Boobu man ak Blindé.
Blindé, Blindé ban?
Muy Casamance. Blindé, parce que boobu noonu j'étais tout proche de l'examen terminal. Waaw, donc sama entraînement bi demuloon noonu. Mu doon combat bi nga xamante ne daf ma métti woon trop trop trop.
Dem ñàkk ko.
Waaw.
Moo la gën a métti sa carrière. D'accord. Benn instant ma xaw a génn tuuti ci làmb ji, dugg ci sa vie privée. Da ngay seetaan football?
Waaw, man maa doon football sax balaa may.
Ban équipe mooy sa équipe?
Man Bayern mooy sama équipe de.
Ah, Bayern ngay supporter.
Mooy ci club yi ah. Waaw.
Bayern mooy sa équipe. Mën nga ma citer cinq joueurs yoo xam ne mës nañ jaar Bayern?
Jóge Bayern dem. Déedéet, ñu fa nekk laa xam de. Man tout récemment laa ko supporté parce que sama équipe la woon Real Madrid, mais Chris bu mu génnee ci laa génn tamit, mais bu mu demee Juve Moom laay.
Bayern ngay supporter. Limal ma cinq joueurs Bayern de Munich.
Kimmich.
Kan?
Kimmich.
Kimmich, waa, ñëwal.
Kii, le Canadien là, comment il s'appelle encore, Davis.
Davis man?
Davis benn.
Davis. Ok, ñëwal.
Kii, le Polonais, Lewandowski.
Ah, sa waay moo ciy jàpp. Yow sa waay mooy jàpp ci combat bi.
Non.
Ah kay.
Su ma ne le Polonais, donc damay woote.
Mais le Polonais kan la?
Le Polonais moom la.
Robert Lewandowski.
Moom la de.
Mu des benn.
Thomas Müller.
Thomas Müller, ñëwal, mu des benn.
Waaw, ak Neuer.
Manuel Neuer. D'accord, yow Bayern ngay supporter, coow jibul, on avance. Mais mbër, su ma la laajoon Sénégal, kan mooy sa chanteur préféré wala sa chanteuse préférée?
Pape Diouf.
Pape Diouf.
Waaw.
Mooy sa waykat.
Ndax moom bu woyee da ngay dégg tam-tam yi tamit, da ngay dégg nu ñuy raisonné. Waaw, melul comme ñuy woy dina oh.
Bàyyil tooñ, bàyyil tooñ, bàyyil tooñ booy.
Xamante ne bu ñu tegoon concert sama buntu kër, dama ko fekkee damay Kese.
Pape Diouf mooy sa waykat. Jeex na.
Kese.
Jeex na, kon bul tooñ keneen. May wax mu naan am na keneen ku naan on luy loolu.
Non, ma su ma nee oh, ñoom xam nañu.
Coow jibul, on avance. Pape Diouf mooy sa waykat. Sa comédien préféré kan la? Ko xam ne mënoo ko muñ, ko xam ne bu actionnaire rek nga xaqataay.
Fii Sénégal, sama comédien préféré.
Phénomène partout quand même, des comédiens y en a partout.
Man waaw, man comédien la, mais xam nga tamit fii nii ñi siiw si Sénégal yi, man sama comédien
Comédien rek, ku siiw ak ku siiwul, sa comédien préféré boo xam ne mooy wàccee sa stress.
Non, Sénégal, ah Sénégal, si ñi siiw si Sénégal yi.
Ñi siiw ak ñi siiwul.
Ñanku.
Ah, ñaa ngi ko falamaa leen mooy borom 100 francs.
Suuli la.
Hein?
Suuli la.
Sulli la. Ah, loolu lay wax de, ay lagaluñ loolu. Ñanku yaa moom loolu.
Nee na corona bi ñëw na fi, bu ko kenn siiwal.
Ñanku falamaa leen moom mooy sa comédien. Sa coob, sa plat préféré lan la?
Ñankatan ba nga xamante ne da ngay jël gejj nga dugal ko foofu, jël netatu teg, jël kii nu mu tudd bisap teg ko ci ak diwtiir kese.
Bienvenue en Casamance.
Merci beaucoup.
On avance. Série sénégalaise yi fi jot a jaar ak yi fi nekk actuellement, ban mooy sa série préférée?
Man du may seetaan série yooyu noonu.
Doo seetaan série. D'accord, on avance. Mbër, actuellement fan nga dëkk? Nga ne yaa ngi Fass.
Pikine laa dëkk, mais Fass laa logé.
D'accord.
Pour ma mën a jege.
Waaw, question kon, question bi Pikine bokku ci. Ah, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Fan moom ma gën a neex si Sénégal? Casamance. Oh.
Boo am ci Sénégal, Casamance moo la ko def.
Waaw.
D'accord, maa laaj nga tontu, on avance. Question suivante bi, Sénégal bokku ci. Ah, ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi, pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Canada.
Canada, ngay rêver dugg Canada. D'accord. Instant bi may wax ak yow, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
D'abord satisfaire mes parents. Ñoom suñu kontaane, ma satisfaire sama entourage, ñi nga xamante ne ñoo ma fekkee bi may màgg, ñoo ma jàppale. Su ma ci pare, ma jubalu si ñi nga xamante ne tey dañoo manqué seen pap, parce que man tey jii sama pap mu ngi fi, sama yaay mu ngi fi, dañoo teel a perdre seen parents yi. Surtout ñooñu, foo ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Su ma ci jógee, handicap yi, ñu xool nu ñuy def, ñu trouver ay solution pour ñoom rek.
Pour les handicapés.
Voilà.
Loolu daal, loolu ngay njëkk a def.
Waaw, su ma paree foofu noonu, autre lu ñuy def pour promouvoir sport et étude si diggante trans bi nga xamante ne depuis les enfants. Boobaa tamit su ma amoon tey jii li nga xamante ne mën na dimbale ñu bëri, pourquoi pas ne pas construire des écoles yi nga xamante ne képp ki nga xamante ne dafa bëgg a spécialisé par exemple bëre, gymnastique, basket, ñu dugal leen si benn école bi nga xamante ne dañuy jàng Di defaare loolu noonu, parce que tey jii tubaab yi, lu tax ñu ja kii ñu raw ñu, ñoom dañuy jàngale à bas âge d'abord. Boo demee ba màgg, mokkal nga, mokk nga lépp, mokkal nga lépp. Mais ñun, voilà, mais ñun fii nii, comme par exemple man mii bëgg naa def gymnastique, ma toog ba keroog bi ma sama yax yi jàpp ba ne këkk, ma ne damay ñëw ut souplesse, ne damay gaañ sama bopp.
Lay fekk nga Benn instant nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
C'est-à-dire, moi je ne comprends pas bien le loolu.
Je veux dire, fekk am na looy gis ci réew mi loo xam ne neexu la te mënoo ci dara, nga xëy un jour ñu ne la Eumeu Badiana am nga benn baat ci réew mi, boo ne lii jëlee leen ko fi, ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
C'est-à-dire ma wax li nga xam ne lii tax loolu.
Neexu la, loo xam ne yaa koy gis ci réew mi.
Waa, neexu la, su ma waxee li moo Bu ñu génnee ko fi, ñu wax bi mooy bu ñu waxee fii nii violence li jëm si réew mi yëpp.
Jëlee leen ko fi rek, ñu jëlee ko fi. Violence d'une manière générale.
Waaw, man damay ne déedéet, parce que on peut pas vouloir avancer vers l'avant ba pare ñuy toog di saccager, di yàq, di pénaliser nit yi. Donc jàmm ji nekkul si xeex kese, mais pénalisation bi tamit muy foofu pour nga pénaliser nit yi. Voilà, yaakaar ne boo amee, c'est-à-dire nit yi jógee si concours yi bëgg a ut ay liggéey, ñëpp ñi nga bokkaloon formation, nga ñëw ba suba nga gis leen ñuy liggéey. Yow fooy liggéey? Ñu ne la sama tonton moo ma boole fii, sama nangam. Non, non, prenez par voilà, excellence. Et puis tey jii xam naa excellence bi moom moo mën a doxal Sénégal bi, voilà.
Mbër yi nekk ca kaw, au sommet, mbër yi téye làmb ji actuellement, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëri?
Modou Lo, waaw.
L'actuel roi des arènes.
Waaw.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne attention, attention, Eumeu Badiana à gauche, Modou Lo à droite, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante.
Dama bëgg ñu naan bu ñu waxee loolu après ñu ne Roofoo boobu na door na ko uppercut rek mu daan.
Roofoon nañu, ñu ngi dóorante, ñu ngi xeex. Bàyyi nag.
Ankay.
Ah, door na ko uppercut mu daan.
Waaw, Eumeu door na Modou Lo uppercut mu daan.
Est-ce que xam nga li la yóbbu ci niveau bi Modou Lo toll?
Xam naa bu baax. Jom, liggéey.
Jom ak liggéey.
Kese.
Te jom bi mi ngi fi te yaa ngi liggéey.
Kese.
Lan mooy sa mbébét ci làmb ji? Lan mooy sa ambition ci làmb ji?
Sama ambition mooy xëccoo li nga xamante, dem ba jël li nga xamante ne ñëpp mbëri yëpp moom la ñuy xëccoo tey. Roi des arènes bi.
La couronne.
Couronne.
Yóbbu ko Casamance.
Te ko fi dugal ko fi, yem ko fii nii Sénégal, parce que Kese.
Couronne moom moo la tax a jóg. Tu veux devenir roi des arènes.
Et y rester pendant des années, des années.
Mbër, j'ai l'habitude de dire que ne série du yem ci benn épisode. Yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la, mais li ma indi woon ci question tey fii laa koy yemale, waajalaat leneen. Lan ngay tàggatoo?
Déjà dama lay njëkk a remercier si sa déplacement bi, parce que yaakaar naa bi mooy suñu deuxième rencontre bi. Première bi stade bi la woon. Après, à travers tes émissions, ma koy commentaire, ñu xamante foofu ba ñu jëlante foofu suñu numéro. Donc bi ma gisee fi nga doon def émission yi, sa baat bi kese laa xamee ma ne waa ji ñoo ne ko moom ma doon sonal keroog. Donc seen liggéey la, fu neen ngeen mën a dem. Tey jii boo dëkkoon par exemple parcelle si ñoom Black, nga war a jógee parcelle nga ñëw di def benn genre sa liggéey si sama koñ, sama waa koñ dañ laa war a bàyyi nga firi, parce que vous, vous êtes neutre. Tey da ngay toog ak man nga wax, ñu neexal, ñu yaatal. Suba boo demee si kële da ngay yaatal ak ñoom, parce que vous yéen ak mbër yi benn la, mbër yi ak promoteurs yi tamit benn lañu. Donc man maa ngi rafetlu seen kàddu, seen liggéey d'abord, parce que li ngeen di def dafa baax trop. Lii day tax nit yi xam ñan ñoo nekk di bëre, lan lañ yor ci seen bopp ak lan la ñuy def ci àdduna bi à part bëre bi tamit. Donc di remercier tamit sama xarit yi nii. Donc mon ami là, gabonais, mon frère, di ko remercier, di remercier El Kachar Amoureux, di remercier Alassane, Mamadou Doumbia, Barham. Donc di remercier tamit waa INSEPS ak nu ñu nangu autorisation bi ci crise sanitaire bii nii. Donc ñu ngi ñaan tamit crise sanitaire bi, voilà, wàññeeku dem carrément.
Jóge fii.
Jóge fii, parce que instant nii économie bi dafa wàcc trop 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 trop, ba kenn mënatul def dara. Nit yi dañoo jaaxale même. Donc kenn mënatul, comme ñun mbër yi mënatuñu entraîner normalement géej sax, parce que Tout est fermé. Salle de musculation da ngay entraîner bëccëg, ngay xool sa montre, parce que xam nga ne heure bi war na jot pour nga dem tëdd. Donc di remercier sama professeurs yi fi nekk yëpp, di remercier waa université Cheikh Anta Diop, di remercier étudiants yi yëpp, képp étudiant ki nga xamante day bëggee Eumeu Badiana ak nit yi yëpp ñu nekk ci biti tamit. Waaw, di remercier diaspora bi comme ni ma ko wax, waa Kabrousse ñu nekk bitim réew. Di remercier waa Badiana bu baax a baax a baax, di nuyu seen imam, suñu imam bi ak suñu chef de village bi. Di remercier jeunes yi fa nekk yëpp, Badiana ñi fa nekk yëpp, depuis ci kon ndaw ki gën a ki juddoo léegi léegi ni ak ba ci ki gën a mag. Donc ñoom ñëpp dañoo bokk si ñi ma defar tey. Di nuyu waa Kabrousse bu baax a baax, Kabrousse Mosor Kadiakaay, nuyu secteur Oussouye bi, département Oussouye bi, département Bignona bi yëpp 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 yëpp. Nuyu waa Kolda, waa Sédhiou, waaw, di nuyu adduna bi yëpp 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 yëpp. Di nuyu, sant tamit sama yaay ak sama pap, parce que tey jii ñu ngi may teg si yoon bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama sëriñ yëpp fii Guinée Bissau, Gambie, fu ne. Waaw, donc maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp. Di nuyu tamit sama mbokk yi, sama voisin yi fi ma dëkk fii nii Fass. Donc kër ñoom Aada laa logé woon, Ada Fass. Waaw, léegi toxu naa tamit, mais jàmm laa fa sëgoon ak ñoom ñoom ñëpp. Waaw, man may mbër, ma dem di loué, ma loué fi ma loué, kon dëkkate kër mbër la tamit. Donc Yàlla def na jóge naa fa te benn histoire mosu fa am, jàmm rek la ñu sëkkoon. Donc man mën naa dëkk ak ku ne, ak loo ni mënta mel, ak loo mënta sa xel bi lu mu mënta mel, man damay dëkk ak yow, parce que damay ne rééduquer une personne nu mu màggee ba pare, loolu mënul nekk. Donc il ne fait que supporter te ñu muñ, on n'a qu'à accepter la personne pour ce qu'elle est et voilà, telle qu'elle est. Voilà, donc nit nit rek la mën a doon. Adduna du musa ne ba nga romb statut nit, soit comme nga doon gaynde wala nga doon fas wala nga doon leneen, mais boo xasee ba juddoo nit ngi rek, ba keroog bi ngay dee nit ngay doon. Donc man li may am pour mu wax, damay kontaan trop, parce que chaque jour que ñu ko waxee, mën naa dëkk ak ku ne. Waaw, ndax àdduna moom amul solo, billaay, amul benn solo. Donc ngay toog di jaayante ak sa morom, bokkoo leen vie, bokkoo leen destin. Ku nekk Yàlla nu mu ko wàccee pour mu def lu muy def. Am na ñu fi juddoo ñu am une semaine ñu dellu, am na ñu fi juddoo ñu am ay mois ñu dellu, ay at ñu dellu, am ñi nga xamante ne yàgg nañu fii. Waaw, te xale yi ndaw ñu ngi dem. Donc tout un chacun nu mu juddoo ak Yàlla lu mu la may, kon mënoo ko comparer ak leneen. Donc man ba nee naa iñaan morom sama morom doom dama ko mës a def mukk. Waaw, même bu fekkoon avancé wu ma woon sax, mais dama ñeex kenn, dinaa encourager nit moo gën di ko iñaan loolu. Voilà, waaw, man damay xam nga nit moom munoo toog ni dinaan man dama baax, mais man dama koy wax, man dama baax.
Baax rek am solo.
Kese. Man dama
Yàlla defal jàmm. Parole de Eumeu Badiana. Sama gars yi, gis ngeen affaire yi nii rek la fay demee saa su ne. Tey ñoo ngi woon fii ci INSEPS bu Dakar, ñëwoon seet si Eumeu Badiana, pensionnaire de l'écurie Tay Shinger. Moom laa leen di wax comme j'ai l'habitude de le dire rek, sama gars yi, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag bi. Kon xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, puisque mi ngi ci yoonam. Waaw, bëggatuma nag mu sumee ko taxaw ci géew ñu ne kii kala, mais bu sumee koo taxaw ci géew nañ ne Eumeu Badiana mi ngi nele. Nee na mbëri mi ngi ñëw dal seen kaw. Kon gars yi, pare leen, parce que ah sa waay nee na kafu ci réew ci mi ngi ñëw dal seen kaw. Promoteurs yi aussi di leen lancer un appel rek, ñëw leen jël si ko, jox ko combat, mu dugg ci làmb ji wane boppam. Eumeu Badiana bu écurie Tay Shinger moo nekkoon sama invité tey. Di leen jox dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziarat, jaa ngeen jëf sama gars yi.